Na ñoo xam ne agresseur yoo xam ne léegi ay portable la ñuy yor, di topp, di ci topp nit ñi. Bari na ay bande ñoo xam ne ñi ñuy communiquer ci ay portable. Kon jëmmi portable bi moom, al aslu fii al ibahatu, lakin al istimal bu fekkee ne dafa araam, kon wasila ba day topp araam googa. Su fekkee ne da nga koy jëfandikoo ci la araam, wasila bi day araam. Su fekkee ne da nga koy jëfandikoo ci lu dagan, wasila bi day daal di dagan. Loolu moo am ci suñ télévision yi. Boo yoree sa télévision, jënd sa antenne parabole, bu la neexee nga jëmali ko penku, muy jàpp xanawaat sharqiya yi, ngay déglu alquran, di am xanaatul majd, di am xanaatu yeneen. Su la neexee nga jëmali ko xarbu, di am yeneen chaîne. Kon moom atteem mooy ka ko jënd ngir jëmale ko feneen ngir am chaîne yeneen yu baaxut, yoo xam ne la ca nekk diine gërëmu ko, rafetluwu ko, gën a jege, ndax kenn ku nekk moom nga gën a yëg. Waaw, maanaam nouvelle technologie mooy jumtukaayu xarala yi, njariñ yi mu am, kenn ku nekk moom nga, maanaam moo gën a aqrabu ilal madarik, maanaam moom la nit ñi gën a jàpp. Bokk na ci njariñ yiñ ci tudd mooy yombal na at tawaasul, yombal na taaruf ak tabaadul. Waaw, day jàpp ndalal nit ñi ñu communiquer ci seen biir, day jàpp ndalal nit ñi ñu mën a xamante ci seen biir, day jàpp ndalal nit ñi échange wala weccoo gi ñuy weccoo ci seen biir. Loolu yaakaar naa ne jërul sara. Ku ne xam na ne ci internet yaa ngi ciy jokkoo nit koo xam ne musoo gisee ak moom, ngeen di weccoo ay xam-xam, di jariñante, di laabirante. Yaakaar naa ne seen site bi am na ñu ciy dugg di ci jële ay xam-xam, di ci wax ak yéen, di ci bindanteeg yéen, ca ñooñu xamu leen fuñ nekk, ca loolo nekk njariñ loo xam ne njariñ lu yaatu la. Bokk na ci njariñ li nga xam ne nouvelle technologie am nañ ko, moo xam télévision la, moo xam internet la, ordinateur, moo xam ay portable la, ordinateur, wala moo xam téléphone la, mooy dana la jàpp ndalal nga mën a ak am accès, maanaam mën a àgg ci ay xam-xam. Waaw, yaakaar naa jàngkati léegi yi bari na koo xam ne bu ma saa jàngi bay ñibbisi day amuk jaaxle ci téere yi, bu ma ko yóbbaale wut nu may def. Waaw, da ngay soo xam ne la mu amoon lépp ndeysaan ay téere la koy jënde. Mais yaakaar naa ne problème mu téere léegi bi internet xewee, maanaam dindi na jaaxle gu baree bare bare. Waaw, bi ordinateur xewee, buñ la joxoon al maktabatu shamila, yu bari xam nañ ko fi, boo duggee ci biir da nga fi fekk ay junni junni téere yoo xam ne boo ko bëggoon a jënd indi ko du sotti. Kon yaakaar naa ne loolu njariñ la lu rëy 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 rëy. Kon jumtukaay yu bees yi indil na njariñ. Yaakaar naa ne télévision yi gis am na ñoo xam ne niñ ciy jànge alquran, di jàng qiraat yi ci ay émission yoo xam ne ñi ngi ko ci jàngale, di jàngale ay qiraat, nga toog di xool seet koo xam ne mutaxassis la mu koy jàngale, nga di ko mën a enregistrer, di ko mën a xoolaat. Loolu lépp ay njariñ la yoo xam ne nouvelle technologie indil nañ ñu ko. Dugguma ci comme ni ma ko waxee woon ci yeneen domaines yi, wàllu médecine xam nga ne li ci technologie indi ci ay njariñ bari na, wàllu agriculture, yeneen wàll yi, mais damay yem rek ci li ñuy wax NTIC, les nouvelles technologies de communication, de l'information et de communication. Bokk na ci njariñ yim am mooy mën a jàppandal jullit ñi ñu mën a tasaare xam-xamu lislaam. Léegi yaakaar na ne lislaam am njàngaleem, ay téeréem, alquran ak i tafasiram, xadis ak i suruxam, lépp léegi ñi ngi koy mën a tasaare di ko jaarale ci internet, di ko jaarale ci ay CD, di ko jaarale ci ay, di ko teg ci ay télévision. Am nañ ay xanat yoo xam ne alquran rek la ñuy teg. Kon loolu lépp ay njariñ la yu ci nekk. Waaye ku ne xam na ne dana économiser nit ki waxtu.
Dana économiser nit ki ay effort am, ndax xarala, jumtukaay xarala loolu lay jariñ. Boo waroon a déplacer waxi nit ab xibaar, nga toog fii wax ko ko léegi, loolu ku ne xam na ne ak yombal la. Waaye nag ku am sa patrimoine, muy loo bëgg a sàmm léegi, mën nga koo sàmmee ci jumtukaay yooyu. Loolu nag ca dëgg-dëgg am na jéego yu rëy yuñ ci war a dox. Xëy na bu ñuy jeexal dañ ci tudd tuuti. Waaye daal luñ mën a sàmmee trace la, luñ mën a wasaaree li nga xam ne moom lañu fi suñu mag ñi bàyyil la. Loolu nag fokk ñu ndax yaakaar naa ne ku ne gis na bu yàggul rek am na sama benn xarit bu nekk université Gaston Berger bi ci Saint-Louis, mu indil ma benn DVD boo xam ne mbooleem wala li ëpp ci téere yi nga xam ne sëñ Abdourahmane jàngale na ko, def nañ ko ci cam leer lool ci benn DVD, nga xam ne boo ko dugalee ci sa ordinateur gis yëpp. Xam nga loolu ca bu njëkkoon ay cassette la doonoon, mu doon ay kees yu bari. Bu njëkkoon xel xalaatu woon sax moom mu jàngale ba noppi nga mën a déggaat lam jàngale woon. Léegi nga dem ba mën koo am ci loo xam ne da nga koy def ci sa poos, mu doon loo xam ne boo ko doon teg ay waxtu yu waxtu yu waxtu la. Loolu yaakaar naa ne lenn la rek ci junju nuñ mën a nu technologie bi nuñ ko mën a jariñoo. Moo tax loolu occasion bu mel ni ma ci naw wala ma ci félicité wala ma ci ndokkeel ay benn ñoo xam ne ci am na ñu ma ci xamul, ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu, mais am na ñu ma ci xam ñoo xam ne ñu ngi ciy def jéego yu am solo. Ku mel ne am na site bu ñuy wax Majalis, ku ñuy wax Aziz, sëtub sëñ Baara la, Aziz Majalis sax lañ koy wax. Site la def bu tudde majalis.org. Ci dëgg-dëgg site la bu ama am solo boo xam ne mi ngi ciy tasaare njàngale lu baree bari ci njàngaleem sëñ bi. Ku mel ne sëñ Abdou Khadir Kebe, Mamor Kebe, gis naa ñuy jéem a defar ay site yoo xam ne ci wàllu arab, ndax dafa néew lool. Am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Fatma, doomu sëñ Moussa Bassirou, mi ngi defar site yu am solo. Alaaji Njaay Seex ni li gis naa tomb sëñ bi mu di ko jéem a def ci PowerPoint di jëfandikoo ordinateur. Yooyu yëpp ay juhud la yoo xam ne ci ñi ma ci xam la, xam naa ne fii comme jotuguma koo xam, mais xam naa ne ñi ngi ciy def effort yu am solo. Bokk na ci rek jotaay yi xam-xam yi ñi nga xam ne ñi ngi koy tasaare ci àdduna bi man koo jot. Loolu yaakaar naa ne ci effort yi nga xam ne ñoom ñi ngi utiliser nouvelle technologie di xool jawaanib anam ya ca baax ñu di ko jëfandikoo noona. Ci yaakaar naa ne jullit loolu mooy li am solo, mooy lenn lu nekk mu xool nam ca war a mën a jariñoo, mu jariñoo ca noona. Waaye nag mu doon lu am ay lor lool. Wàllu technologie bari nay lor nag, waaw, ni mu amee ay njariñ lu wala anam guñ ci mën a jariñoo, ni la amee anam yuñ ci loroo, mu mat a bàyyi xel lool. Ndax en général lor yi duñ ko seetlu, ndax njariñ yi day gën a fés. Bokk.